Ci ginnaaw. Wax ko lu bon a bon. Tey ay junni nit di la seetaan. Oustaz Hady Niass taal, tey boo seetee 200 personnes ñoo koy seetaan. Loolu boo ko gisee, lan la lay jox? Lan nga ñu mën a expliquer? Lan moo waral explication boobu? Yow fee, yow boo taalee nit ñi di la seetaan ñu mel noonu, te la ngay wax noonu du lenn lu dul tuumaal gor, wax wax ju ñaaw peut-être parfois. Et tey sëñ Hady Niass di wax waxu alquran te tuuti nit ñoo koy seetaan, lan nga ñu mën a wax foofu?
Ah, man de xamal naa la ñaar, moom lay topp de. Man de moom lay seetaan. Bu taalee keneen taal, ku mu mën a doon, moom lay seetaan. Bu Coupe d'Afrique jotee, moom lay seetaan. Bu làmb jotee, moom lay seetaan. Loolu man la, te man xam naa ne man la. Te su ma waxee di nga xam ne man damay topp diine, dama cee saf. Loolu moom jëru sax ñuy wax. Su ma waxee man, soo ma dégloo te xam diine, di nga xam ne am na lu ma suñu borom defal te maa ngi ci. Man moom lay topp.
Répondre sama question bi de, waxuma yow de.
Waaw, merci waay ci Bada.
Sénégalais yi laa wax.
Waaw.
Xoolal, répondre question bi de, ci yow laa wax. Dama ne yow boo taaloon tey, ay junni nit di la seetaan.
Waaw.
Te la ngay wax mooy taf nit wax ci moom. Et tey sëñ Hady Touré bu defoon tey dara, wax dëgg Yàlla, 200 personnes ñoo koy seetaan wala 300. Lan nga ñu mën a expliquer lan mooy waral loolu?
Waaw Mouhamed, xam nga Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo moom këram ba pare tas ko. Lu ci nit mën? Yaa moom sa kër, tas ko, lan la ci nit mën? Kenn duñ déggoo. Juboo du am.
Loo bëgg wax?
Bokk benn jubluwaay. Yàlla la di. Buñ amee kenn ku ñuy waxal kay, nan wax ak Yàlla.
Jàppoo ne sénégalais yi ci bari dañoo bëgg lu bon képp.
Loolu la, loolu kay moom wax, loolu kay jàll naa ci sànq. Déggoo li ma la wax? Du ñun de, mbon gi du ñun, ñoom la de. Yow da ngay créer, xolal, mi ngi mel ni nga defar say film rek, boo paree teg cinéma, jaay, gars yi jënd. Mais ñun dunduñu sax loolu. Man dunduma jëw, dunduma yooyu. Xolal ci siraatal mustaqim, xolal, man nekkuma ci de, mais ci laa teg sama njaboot. Comprendre nga? Nee naa la sama njaboot xaafisu arxuraan, yow xam nga ci dara. Boo weddee léegi nii ci live bi, ma woote appel vidéo en direct, ñu woo ku la neex mu cuq ko fu mu la neexee. Jigéen laay teg, du ma teg góor, jigéen laay teg. Maay wax ak yow de. Boo weddee rek, maanaam bu jiixi jaaxa amee rek, 22 heures yaakaar naa ne moo war a jot, dinaa woote léegi kër ga, ma teg jigéen ñu xool. Nekkuma ci loolu man. Man Mara.
Mais yow mbaa yow jàngal, mais mbaa Mara yow jàng alxuraan rek.
Jàng naa alxuraan, di ko jëfee, jàng xasida, di wird, di jaamu Yàlla, di julli.
Mara wax kay, très bien. Yow sax baax na tey nga ñëw fi, parce que Mara, man ba ma nekkee dara ji, dafa am benn saar boo xam ne nii dañ ma cee dóor ba muy bëgg dee.
Waaw.
Léegi saar boobu nag dama koo mokkal, ma bëgg laa laaj léegi yow nga àggalil ma ko su ma la ko waxee: yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillah. La moo ci topp?
Non, xawma ko, xawma ko.
Sëñ Mara, yow na ma jàng nga alquran kay.
Ah déet, mais xawma ko. Waaw, mais xawma ko. Laaj naa lan moo ci topp, xawma ko de.
Waa inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir, la moo ci topp?
Xawma ko.
Sëñ Mara nag, maa ngi sama maa ngi génne sëriñ bi de, sëriñ bi dama koy génne.
Bu la neexee Loolu yow la, mais du tey tamit naa dégg sëriñ moom.
te sama sëriñ nga. Yow sama sëriñ nga te dama koy génne de.
Ba may faatu moom sëriñ laay dégg. Loolu Yàlla def na ko pare, loolu noonu la demee. Waaw, loolu moom am na.
Yàlla def na ko.
Waaw.
Waaw, sëñ Mara, tey dafa am lenn loo xam ne nii dañ ko bëgg laaj. Balaa may ñëw foofu, ñi dem ci wàllu li nga xam ne nii dañ koy wax mooy tey dañoo gis ne Madiambal Diagne, dañoo gis ne tey dañoo wax ne ni mën nañ ko extrader, nangu nañ, France nangu na extrader ko, mais partiellement. Am na loo xam ne nii nangu nañ ko ñoom, am loo xam ne nanguwuñ ko, ba ñoom ñeneen dañuy dem cassation. Tey mbirum Madiambal Diagne, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, mais sang bi, France, kañ nga mës a xam France di fat sàcc? Da nga mës a dégg yow ñun la France mi ngi fat sàcc? Mës nga dégg loolu? France du fat sàcc, du ko fat. Tubaab yi dañuy yeewu, dañ lay déglu. Juge bi ci boppam moo wax, maa dégg Juge bi nee na mbooleem lu ko Sénégalais yi mës a wax ci Madiambal Diagne, nangu na ko, moom reconnaître na ko. Nan ko may mu waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, dana joxe verdict bi. Maanaam 90% à tout moment mën nañoo gis Madiambal Diagne Blaise Diagne. Mën na bañ a gaaw nag, parce que affaire tubaab du gaaw. Yaa ma gën a xam, ñoom lépp këyit la di yóbbante courrier muy dem ak a ñëw. Te Madiambal Diagne bu wàccee Blaise Diagne, xam ne unku saw na ko, ndax duñ ko yóbbu Rebeuss de, du dem camp pénal, du dégg, du seen sax Cap Manuel. Kaso bi gën a jege nan koy yóbbu. Ban kaso moo gën a jege? Moo gën a jege Blaise? Mbuur ca tàngoor ba nga xam te ne ay zeng moo lay tiim. Mais nag àqu Ousmane Sonko bu ko dalee, bu dalee Madiambal Diagne, ma ne di ngeen ko gis léegi ci aéroport bi, ndax li ko war a indi moom, buñ fàtte ne Ousmane moo ko war a signé de, muy premier ministre. Bu juge ba pare joxe ko fii mu ñëw, dañuy laaj accordu premier ministre ndax bëgg nga mu ñëw wala bëggoo mu ñëw. Loolu moo tax ñu ne ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sóoraale la. Ëllëg lu mat a sóoraale la. Ku ko waxoon ne tey Madiambal Diagne, Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom ngay jël di ko tuumaal, di ko wax lu bon, saa bu nu boo déggee ñu ne plainte nan Madiambal Diagne, suba da ngaa war a wuy si ci li nga sàcc ak li nga def. Li muy njëkk a def mooy bu xëyee suba mi ngi planifier xool naka lay attaquer Ousmane Sonko ba Sénégalais yi fàtte Madiambal Diagne, focus ci pro. Parce que comme pro dafa am bayre, te pro Sénégalais yi ñi ko noonoo dafa bëri te dañ ko yàkkamti, comme ni ko sawaay waxee rek, gars yi dañuy añ ci daram, di ci reer, di ci ndékki, dañ ciy maye sax. Maa la waxoon fii ne la bëri na luy am ci dëkk bi ñu naan pro la te du moom. Ousmane So du seenu ci sax. Lat Diop la ko bàyyi këram ba léegi nii, Cheikh Diba la moo ko tëj. Waxtaan day neex boroom kër. Gis nga lii am ci réew mi yëpp, ñu naan réew mi dafa dëgër, Farba Ngom ma nga ca kaso ba, Ousmane Sonko la ak nangam. Waxtaan day neex boroom kër. Même bu doon Ousmane Sonko moo doon moo tëj Farba wala mu tëj Badara Gadiaga, bu neexul Jomaay, Jomaay danaan ko ñii kat bàyyi leen ñu dem, ñu bàyyi leen. Waxtaan na neex boroom kër. Kon luy am ci réew mi, Jomaay la, du Ousmane. Man kay sama dëgg du ma ko nëbb. Madiambal Diagne nag, àqu jabaram moo ko dal ak ay àqu doomam. Man ak doomam ñoo nekkoon ci kaso bi, Mohamed Diagne, Saliou Diagne, maa ngi leen di nuyu bu baax, ñu yaru. Mais Madiambal Diagne, est-ce que xam nga ne Madiambal Diagne yaayu booy dafa nar a souffrir ba dee? Mère bi ma nga kaso de, mais dafa paralysé, te Madiambal Diagne moo ko teg. Da doon tëddee mbindaanu mère bi ba ëmbal ko. Li ma lay wax ni yàgg na de. Ba pare.
Yow.
Bàyyiwu ko.
Xaaral, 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 xaaral. Kii.
Dama ne.
Ni nga koy wooyee, sëñ Bada.
Waaw.
Man sax dër naa ci saa si, dër naa sax ci saa si. Yàlla mi ñu tiim xam na ko.
Waaw.
Sëñ Bada, xam nga man damaa woor te yow da ngaa woor. Ak lu mu mën demee, dama lay fàttali ndax sama mbokk jullit nga te jàpp naa lu bon lu baax rek laa lay yéene. Tuumal gor baaxul, ak ku mu mën a doon, même sob noonu sax, tuumal gor baaxul. La ngay wax dafa garaaw de. Est-ce que yaa ngi xam lu baax li ngay wax?
Mohamed, Mohamed Mara du peuple, àdduna bi ñëpp wóor na leen ne kum ne kii dafa baax ñu gëm ko, te ñëpp xam nañ ne sëñ Bada baaxut, mais kum ne kii dafa baax, sénégalais yi bàyyi la xel. Maa nekkoon ca kaso ba. Doomam ji bi mu ko porté plainte bertuma, dafa sës, dafa sës. Madiambal Mohamed bu ko cautionné, mënoo ko cautionné. Li ma xam ci moom téye ko dafa bari. Naru ma ci woon wax sax, yaa ko tudd. Naru ma ci woon a waxagum, mais yaa ko tudd, moo tax ma signalé la ko. Du nit ku baax. Kii dafa yàgg a jooyloo tumurankeloo diine islam ci réew mi. Ndekete boobu laa xam ne kii du ku baax. Màggal Tuubaa jot na ba tey, Madiambal Diagne def communiqué, bind pour jaay ay journaux, pour lekk njabootam lekk. Mu ne leen choléra dafa am Tuubaa. Bu ko defee Pour empêcher nit ñi màggali. Tiwaawoon bu ayee noonu, Kaolack bu ayee noonu, dafa yàgg a xeex diine ji, di def promotion góor jigéen yi, di def promotion lesbienne yi. Madiambal Diagne, est-ce que xam nga ne bu nekkoon Sénégal ba léegi nii laa la wax, du ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, du ñu jàpp Djibi Dramé, Doudou Lamine nag, Babacar Siwit ak kenn du leen teg loxo, ndax boobu lii moo nekkoon ci ginnaaw. Maay wax ak yow de, gis nga même affaire góor jigéen yi ba léegi nii système bi dañu fi xoolal. Mu woykat bi ci la bokk, am ñaari chroniqueur ci lañ bokk, Sen TV am na ñaar ci lañ bokk, te sénégalais yi xam nañ ko te duñ ci wax, dañ ci teg tànk. Ña ci doon teg tànk ba léegi ñoo fi nekk, te ñooñu ay waayi Madiambal Diagne leen, ñi ngi ci réew mi. Wala li ma lay wax, boo ko weddee, xoolal, boo ko weddee dama lay jox preuve. Gis naa fi gisoo leen fi chroniqueur boo xamante ne nii fii la taxaw saaga Ousmane Sonko, wax ko lu ko saf, dugalum ko kaso, te dul kaso de, bracelet dañ koy takkal. Xam nga lu waral loolu? Xaritu juge yeeg procureur yi la.
Kookan la?
Ahmed, Ahmed, xoolal, wuy ma, xoolal, wuy ma, gis nga man, wuy ma, man yii nekkuma ci. Man xoolal, lu wow laay teg ci taabal ji. Man li may teg kenn du ko dindi. Man li ma yor lu wow kongu la. Man toog naa ponkal Bu ne ci réew mi.
Kookan la?
Nguuru Jomaay gu bees gii, gaa yu bëri amatuñu information. Billahi, maay wax ak yow, gaa yu bëri amatuñu information.
Léegi yow Waaw, dafa léegi kookan la?
Man lu wow laa lay teg ci taabal ji. Mais loolu yow loolu boo ko gisee sa xel du tee.
Waaw, lu wow loolu lan la?
Yow dama lay laaj, ñaata nit ñoo saaga Ousmane Sonko wax wala dara, buñ la jàppee doo tëdd kaso.
Déedéet, gisuma dara de. Ma ne loolu lan la? Waxuma loolu de, waxuma loolu, waxuma loolu. Bada, li ngay wax kookan la? Loolu laa wax. Li ma wax kay dégg nga ko.
Buñ ci eggee, xoolal, wuy ma, gis nga wuy ma, wuy ma, buñ ci eggee dinañ ko xam.
Kookan la?
Xam nga li tax li ma war a wax dafa bëri, te li ma gis te xam ko dafa bëri.
Bada. Dafa ndànk, Bada.
Madiambal Diagne, Seydi Gassama,
Xam nga man li ma Waaw.
Cheikh Diba, li ma xam ci ñooñu dafa bari. Maa njëkk a taxaw wax ko waa Pastef, na leen bu ngeen gisee projet bi taxaw, benn financement doxul, Cheikh Diba la, Cheikh Diba la, pro waa ji la, day xeex Ousmane.
Bada, yan preuve nga am ci ay
Maanaam maanaam da ci ñuy xeex Ousmane ci la bokk. Seydi Gassama ci ñuy xeex Ousmane ci la bokk, te ñoo ñëpp ay waayu Madiambal Diagne nan. Mara du peuple mooy wax ak yow. Ñoo ñëpp waayu Madiambal Diagne nan.
Bada. Bada, li ngay wax noonu, yan preuve nga am bay teg tuuma ci kaw nit koo xam ne nii xamuloo ko dara?
Non, man du ma tuuma, man du ma tuumaal.
Lan moo la
Wuy ma, wuy ma, man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Man su dee dëgg la ak koo mën a doon, xolal, damay enfoncé. Bu dul dëgg damay taxaw ne du dëgg. Man preuve laay teg ci table ji. Li ma xam ci réew mi dafa bëri. Li ma xam ci réew mi dafa bëri, te dinaa wax, mais dafa jotagut. Nan xaar, du dañoo nekk ci jongante war a xëccoo élection mairie yaa ngi ñëw, présidentielle la ngi ñëw. Ah, bu ma waree wax danaa wax ca heure waxukaay ba fa laay waxee. Man du ma seetaan lu ñaaw, du ma seetaan ñuy xeex doomu jàmbur te deful dara, du ma ko seetaan.
Waaw, mais mais Bada
Xolal, man du ma influenceur yi ñuy fay, xolal, pour ñuy nëbb dëgg wala di ci teg tànk, du ma yooyu. Man dëgg rek, dëgg ci laay nekk. Gars yi, politiciens yi dañ lay saraxe, dañ lay saraxe.
Mais ba mais Bada
Ku fi jàpp ba nañ nangam, dañ lay saraxe. Réew mi, réew mi yàgg yàgg dëgg day leer, sénégalais dañ koy xam, waaw.
Waaw, léegi Bada, man li ma wax dama la koy laajaat. Dama ne est-ce que jàppoo ne tey nit koo xam ne Cheikh Diba nga tudd ko wax loo xam ne nii yow jàpp nga ne amoo tey bu leen ci laajoon preuve doo ko génne, est-ce que warul léegi ngeen bàyyi di tudd doom, di tudd nit koo xam ne ni bu ñu leen laajoon audio wala vidéo wala photo wala document doo leen ko génne?
Léegi yow
Est-ce que jàppul ne tey war naa tax ngeen arrêté ci loolu?
Non, xam nga xam nga yow li nga bëgg Yow li nga bëgg, yow li nga bëgg du ma la ci fekk si. Li ma la wax dafa leer. Man insigne yi, indice yi ma la jox doy na sëkk pour nga xam ne damaa yor copie, dama yor copie téye ko, du ma waxantu.
Copie lan? Yéen copie lan?
Déggoo li ma la wax?
Bu jotee dina leer. Yàkkamtiwuma dara, benn par benn, benn par benn laa koy teg ci table ji. Dégg nga Amet, man du ma seetaan ñuy complot nit, di complot nit. Chaque jour que jëfee di fay ay nit, ma xam ci dara, ma xam ñi niy fay ñëpp. Déggoo ma de, dama xam. Waaw.
Allo, may leen ma, dañ may woo, may. Allo.
Damaa ndogu nag, damay naan bisaab. Waaw, parce que dama commandé woon bisaab. Mu ngi fii marché bi, day jaay bisaab. Naari xamuñu bisaab, mais fii day jaay bisaab.
Sant bu baax, alhamdulilah. Waaw. Waaw.
Mohamed, kii ci live bi lay wax. Li muy wax ci live bi la jëm wala ci yow la jëm? Parce que ñun ñu ngi lay dégg de.
Bluetooth disconnected.
Alhamdulillahi lazi atxamani haza ci bisaab bii wa razaqanihi min xayri xawlin minni wala quwwatin. Allahumma barik lahum fi ma razaq. Alhamdulillah. Waaw, Mohamed day wax téléphone, da ngeen koy may tuuti. Xam naa li muy wax am na solo, ñàkkul ci live bi la jëm.
Allo.
Waaw.
Sëñ Bada. Sëñ Bada.
Waaw, maa ngi lay dégg de, jox naa la nopp bi de.
Am na koo xam ne nii ne, am na koo xam ne nii nee na preuve boo mën a am na nga ko jenc, ndax jàppal na ni tey avant ngay wàcc ci live bi di nga ko génnee, wala suba ci boppam dina jël la nga xam ne nii, même bu dee jet privé dem Maroc, ci saa si dina fa nekk, te foo dugg da nga ko présenté ci police ba nga xam ne nii moo gën a jege ca fa nga nekk.
Kan ci?
Taa am ku ma woo.
Waaw.
Wax ma ko.
Waaw, yow nag Na bu mu tax ma saaga de.
léegi nii.
Wuy ma. Bu mu jël sax Wuy ma, bu mu jël sax jet privé, na dem ci iranien yi, ñu lee ko seen missile yooyu noonu, satan yi, mu jël ko, moo gën a gaaw.
May ma baal ma. ma ko.
Xolal, 3 minutes la nga egsi. Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Tous mënuñu ko ci man, tous.
Léegi Léegi benn question laa am bu may posé.
laa wax. Barke Sidi Birahim. Tous.
Léegi benn question la. Waaw, déglu ma.
xew.
Benn question laa am bu ma lay posé.
Waaw.
Da ngaa tudd léegi benn tur.
Waaw.
Muy Cheikh Diba.
Waaw.
Cheikh Diba bi ngay wax mooy Cheikh Diba bi nekk.
Tafal photom, taf ko.
Non, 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 du ma taf photo jàmbur.
Non, maa la wax pour man nga taf ko, sama responsable, man sama compte la jëm, sama charge la jëm, sama PV.
Non, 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 non,
Wuy ma, sama PV la jëm, taf ko, tafal ma Cheikh Diba.
Yow laa invité. Yow laa invité. Dama ne Cheikh Diba ban ngay wax?
Mën naa la wan.
Ban Cheikh Diba? Waaw, mën nga maa wan, waaw.
Xaaral ma dem fii, moo gën a gaaw sax.
Bluetooth connected.
Bii borom bopp bu ovale bi, gis nga ko? Wuy ma, bii borom bopp bu ovale bi, gis nga ko?
Waaw, ki mooy Cheikh Diba. Waaw, léegi
Cheikh Diba bii, je précise, wuy ma, xoolal.
Waaw, ah.
Non, xaaral moon la, dama lay wan kay mu leer. Voilà, xaaral moon la mu leer. Man kay li may wax dama ko ragal. Nan ñëw, nan jël missile bi, moo gën a gaaw avion jet privé. Ba tey dafa yeex, ay heure lay def. Bee du def heure bee, 3 minutes nga egg si Maroc. Waaw, te iranien yi moom sawar nañ ci loolu, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma ñëw rek, yow kay may ma.
Mais Bada.
Waaw.
Waa, xaaral Bada, non, bëgguma nga wax loo xam ne nii Non, non, Bada, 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 déglu ma.
Lépp laay teg ci table ji léegi. Waaw, may ma ñëw, déglu ma rek. Wuy ma, Xoolal, bii laay wax, ma ne Cheikh Diba bii.
Dégg, waaw.
Waaw, déglu ma rek.
Déglu ma léegi.
Ma ne Cheikh Diba bii sàcc la, dëmm la, kacapaa la, bukki la. Kii moo tëj Lat Diop, du Ousmane Sonko. Cheikh Diba mii Moo tëj Lat Diop. Cheikh Diba mii, mbooleem projet bu Pastef teg, Ousmane Sonko teg, bu kalee Cheikh Diba la, parce que pro Diomaye la, du pro Ousmane Sonko. Te kii bu ko nit ñi wóoloo tey, Ousmane la. Bu ko nit ñi tey joxee poste, Ousmane la. Lu ko nit ñi tey mën a xool tey ba teg ko fenn rek, Ousmane la. Waaye kim njëkk a war kan la? Ousmane la. Kon kii dëmm la, kii loo ko wax doyut. Na ñëw, maa ngi koy xaar.
Yéen, maa ngi def live, kookan la?
Waaw.
Dégguma.
Yéen lu jub ñu leen Ousmane Sonko la.
Non, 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 mënu ma.
Lu xew ci réew mi ñu leen Ousmane Sonko la.
Dafa ndànk.
Ah.
Loolu mënu ma ko.
Bu ginaaram ñu leen Ousmane la, ngeen gëm ko.
Bada am na Bada, am na kenn ku woote, nee na dafa bëgg wax ci micro, ma teg ko.
Tegal.
Ñi lay déglu, ñi lay déglu de, sëñ bi.
Woote ci kaw ci suuf nii.
Waaw.
Ci sa bio laa demoo, ma jëlu sa numéro pour mën laa woowoo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Sëñ Bada bi xamu na kuy wax bu baax, ndax xamu na sama voix bi, xamu na ma bu baax a baax.
Non, wuyu ma, Ahmed.
Daf maa amee lu 8 millions yu ma arnaqué.
Waaw. Xaaral, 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 xaaral.
Ahmed, déglu, déglu, Ahmed, Ahmed.
Sëñ bi, sëñ bi, xaaral, sëñ bi.
Ahmed, Ahmed. Kii yëfi dof lay wax. Wàcceel kii waaye ñu eggale sa émission mu neex nga. Ah, yaa ngi fu neex, responsable.
Ah déet, yow yaa ne ma teg ko, yaa ne ma teg.
Ay wax yu 8 millions, wax yooyu xam nga yooyu dul koy moom. Sëñ Bada moom mën nga ko wax lu ne moom des yooyu nekkal ci leen nga. Ah, mu gaaw après day cinéma day
Yow yaa ne ma teg ko de, yaa ne ma teg ko.
Nan eggalee? Non, waaw, mais booy jël, jëlal lu responsable rek tamit, kilifa la, ñu waxtaan.
Mais déet, mais sëñ Bada, dama laa laaj ndax ma jël ko, nga ne ma waaw.
Bu la Bu la neexee mën naa laa bàyyi nga mu dem de, waaye dama ne la nan def lu responsable.
Non, non, loo bëggul, non, defal ndànk, defal ndànk, loo bëggul du ma ko def.
Waaw, jaru ko, soxlawu ko.
Man loo bëggul du ma ko def.
Ah, bul doog man may wax ci dëkk bi.
Dafa wax ne
Ci réew mi lay wax di, man ci réew mi lay wax di fi mu toll nii.
Waaw, mais moom dafa woote parce que dafa gis sama numéro, woote ne na yow da nga ko amel temps. Loolu la wax.
Waxi dof lay wax. Boo demee kulu naa yi la rek.
Ak tuuma la de.
Kulu naa yi, kulu naa yi. Ah, garaawul, man amul problème, jox naa leen ginnaaw, man dara safuma, man amul problème man. Ay, yow tamit xanaa gisoo bi ma nekkee Sénégal, man dañ ma doon tëjee tëjji samay commentaire, lu ne ñu ma ko wax, di saaga, di def lu ne. Ba tey ji maa ngi fii di commentaire yaa ngi baax, gisoo léegi.
Waaw, mais Bada, par exemple tey Bada, tey ma, waaw, kon ma posé la ci question. Par exemple tey kii dugg na ci live bi. Wax bi xaw nga wax bi nga mu xaw laa métti ba nga ne nañ bàyyi mu
Métti ma de, damay bañ ñu yàq sa émission parce que gars yi dagg, ñi ngi dagg, comprendre nga? Loolu laay bañ. Li ma nekkoon di wax dafa am solo parce que ci réew mi la, maa ngi ci réew mi fi mu toll nii. Nekkatuma sax ci affaire service, man nekkatuma ci yooyu caaxaan yooyu, génn naa ci. Fi mu toll réew mi ma ñor. Mara di peuple ci réew mi la nekk de. Barke Sidi Birahim, ci réew mi laa nekk.
Mais attends, mais attends.
Waaw.
Man li ma mëntul comprendre mooy yéen da ngeen a nekk ci ay dagg ak yooyu. Man nekkuma ci dagg, man damaa nekk ci ay yàqal ma déedéet, man damaa nekk ci laajte nga tontu. C'est-à-dire tey nit wax na loo xam ne nii amaana amu ci, ñun amuñ ci benn preuve, mu wax ne da nga ko ameel 8 millions, ñu coupé ko, nga ne nañ coupé.
Waaye am
Léegi yow may ma, baal ma,
wuy ma, Sénégal ñëpp xam nañ ne Mara du peuple jubut. Déglu ma rek, Mara du peuple kenn du ko dénk ndax du remboursé. Loolu wax ju yàqu la. Kan mooy xool sëñ Bada di ko jox naan ko am yow tamit jàllal ci beneen émission bi, day yàqu rek. Ah, yow tamit doo ma bàyyi nga. Mara du peuple moom, xoolal, waxuma la 8 millions, mais 20 bu 20 bu 20 bu duggoon tey transfert, Sidi Ibrahim laa lay wax, du ma remboursé, man du ma joxe. Fa xoolal jikko borom ak ba ca pax nii laa mës a mel. Man dama mës a trian, musuma jub, man dama mës a trian, mooy sama deuxième tour. Aw ma problème, maanaam xaalis aw ma ci ngor, du ma delloo. Barke Sidi Biram, du ma man kenn du ma dégg. Suñu waa kër, xoolal, sama yaay dafa yor natt, sama yaay dafa yor natt de, mais xoolal, bu ñuy natt si, buñ fa fekkul maire bi, buñ ma gisee dañuy dëppaat. Bu xoolal, wala ñu jox ko soxna si, sama jabar mooy téye natt yi, mais man kenn du ma jox natt. Sama yaay da lay woo ba nga ñëw, mu wax la lu leer ne la sëñ Bada mii mooy kilifa kër gi, mais ni nga koy gis nii dafa matadi, wayul 100%. Mbirum xaalis bu leen jëflanteeg moom. Ñoom wax nan ma ko loolu, sama waa koñ sax xam nañ ko ni man sama waa koñ, meeru koñ, kenn du jëflanteeg man xaalis. Fi mu toll nii xoolal Ahmed, sang bi wuy ma, mën naa laa may 200 000, mais soo ma dénkee 50 000 wala nga lebal ma ko, du ma la fay. Feebar boobu laa am. Loolu man suñu waa koñ xam nañ ko di loolu. Loolu man boo may yàq mënoo ma côté boobu baaxut. Wuy ma, man kenn mënu ma yàq ci Sénégal parce que bu dee cim xaalis jubuma, bu dee ci wàllum jigéen cagala, parce que gis nga ko bu yàggul dara fii nañ fi doon nekk naan nogay karaak mu taxaw ci internet bi naan Mara di peuple si mais caay jaag koy bu ndaw baag nag. Man loo may mën a yàqee dara safuma.
Bul yàq sa émission, nanu jàll ci réew mi. Jamono jii nekkatuma ci caaxaan yeeg yooyu, maa ngi ci réew mi. Réew mi ma ñor. Yow tamit Ahmed, bul yàq émission bi. Ah, man sàcc laa, loolu du problème. Wuy ma, man sàcc laa, man ñëpp xam na ne sàcc laa, awma problème boobu. Jàllal ci leneen. Man du ma sàcc yi nga xam ne dañuy taxaw di weddi naan du ma sàcc ak yooyu. Man sàcc laa, awma problème boobu. Su ma gisee lu may dóor, damay dóor.
Waaw, léegi may leen ma, may leen ma, léegi may leen ma. C'est-à-dire benn.
Waaw.
Benn mooy gis ngeen ci woote léegi nii sànq. Du dëgg de, pour nit ñi nga xam ne ni dañuy woote. Kii woote léegi nii sànq.
Man de dara safuma ci dëgg ak ñàkk dëgg yëpp
May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek ma expliquer fii.
Benn safuma ci.
Ki woote léegi sama téléphone.
Xaw ma ku ñàkk jom ba pare. Man xaw ma loo koy Yàlla.
Bay wax. Bay wax. Du dëgg. Lu ko waral, parce que question laa bëggoon a poser ki nga xam ne nii moom mooy Bada. Li ma ko bëggoon a foofu wax kon mooy kenn day woote, ñu wax ko la wax ko benn wax, laaj ko ci mu xool, ñu xool ndax dina ko métti. Bu ko méttee, ñi laaj kon ci question boobu: lu waral nga tuumaal tey nit, tuumaal la dara du dëgg, ngay tuumaal doomu aadama yi? Loolu lañ ko bëggoon a poser, mais fi mu toll nii yàq na question bi ba mu jeex tàkk.
Ah, man yooyu saf man Ahmed, damaa ñàkk jom ba pare. Man yooyu dafa garaaw. Man au moins daray jom, xolal tous jom au moins, xolal bañ naa ko ba xolal man samay taat sax dafa tàkk, taatu tubaab laa yor. Ahmed, xanaa seetloo ma bu baax. Dugal sama vidéo yi nga xool vidéo yi, wuy ma, dugal nga xool, man taat yu tàcc laa yor, mbas la def nii wàcc. Man damay yéemu sax, damay seetu sax di yéemu. Biddaay, xam naa ne ñàkk a dàmp gi la, parce que sama yaay dafa xawoon a taxeel dàmp ma normal. Dégg naa sama maam moo ci doon nekk, te sama maam mag la woon, maanaam loxo yi baaxutoon, bu doon da doon kar kaw te damaa soboon. Loolu mooy problème bi, dàmp bee jaar yoon. Xanaa xamoon looloo ma yóbbee sax gàttaay gu metti gi. Xamoo ci loolu ni ma gàttee nii du yoon, parce que man sama papa gàttul, mais gisoo ñàkk a dàmp gu metti gi, parce que mère bi dafa xawoon a tayel. Waaw, loolu la. Jàllal ci leneen.
Kii ak Adamo de, xaw ma kan moo ci nekk automatique, loo ci laaj mu tontu la feneen.
Moo gën a nekk automatique moog yow, yéen ñaar kay automatique ngeen. Man manuel la, manuel. Damay dugal première, retrocasé, dugal deux, retrocasé, dugal trois, retrocasé, dugal quatrième, retrocasé laal cinquième, Retrocasé laal sixième.
Wóor na Rasulullah. Mën naa ko Nettali fi ma waroon a yàqu man, bi may dem kaso aw ma njëriñ, mënuma dara. Toog naa atum Yàlla boo xamante ne nii mën naa ne sama soxna, ah, ñaari yoon laa fanaanoo moom, te benn màggal Tuubaa la, benn bi Tabaski. Pare naa ci, parce que alal bi ma doon daw moo bëri, toogatuma woon. Ci appartement yi rek laay fanaan, ci appartement yi rek laay nekk, càgga ji wër ma. Waaw, càgga ji wër ma kese.
Dëgg la de, bu bu doon ba léegi tabax naa kër.
Suus volet. Suus Volet.
Dëgg Yàlla. Lu ma yor jox naa leen ko.
Loolu rek laa nekkee woon.
Man kay dese lu ma leen dara.
Muy neex rek.
Lu ma mës a yor rek bokk naa ko wax dëgg Yàlla.
May dem. Dem naa ba amatuma njëriñ.
Jàmbaar laa de. Wax dëgg Yàlla.
Mënatuma dara.
Dëgg Yàlla, jàmbaar
Tosi nuyu naa la. Dara mënatuma ko laa wax. Su ma nee dara mënatuma ko mooy ci wàllum jigéen, dem naa ba mënatuma dara, parce que loolu kenn amul garabam. Matin, midi, soir, guddi, bëccëg, càgga ju ndaw ji nga xam ne duñ sonn, duñ découragé, duñ.
Waaw, sama question mooy tey Serigne Bada, tey bu ñu gisee ñi nga xam ne nii tey lépp tey wax nga ko fi, am nga ay doom ñoo xam ne nii ay doom yu jigéen lañ, am na koo xam ne nii day jàng alxuraan. Tey Serigne Bada, lépp loo xam ne nii nit dugal na ko ci internet mi du génnati, nga am ay doom ëllëg ñuy màgg, doo xalaat saa yoo waree wax dara, est-ce que rafetul nga war a xalaat suba, ndax suba am na, te yaakaaroo ñu ne mën ngaa dund abadan di def TikTok wala doon màgget di def TikTok? Jàppoo ne tey jot na nga xaw a mën a nga mën a changer ci sa waxin wala jëfin ci TikTok bi wala?
Ah, Mara di koy wax dëgg Yàlla, moom lu baax la nekkee ci réew mi, ci lay dox, man ci lay wax, man ambiance laa woote. Sama digganteeg caga ji longue histoire la, parce que ni ma la ko waxee léegi de, gis nga bu ma remboursé woon li ma lekkal yépp, barke Sidi Birahim, kenn du ma ëpp xaalis ci réew mi, kenn du ma gën a tekki. Ëpp na liñ jël ci man, lu ma mës a am rek bokk naa kook ñoom. Moo tax man ak ñoom, wax dëgg Yàlla, du yomb. Waaw, noonu la demee. Ñëwal beneen question, da nga am beneen wala jeex na? Mën naa dem de, parce que reeragu ma de, wala des na, ma xaw a sonn nga ah.
Man kay fi mu toll nii, man kay da nga yàq sama live fi mu toll nii, yàq nga live ba jeex tàkk fi mu toll nii.
Yaa ko yàq.
Man kay fi mu toll nii yàq nga sama live fi mu toll nii, ndax li ngay wax fi mu toll nii xamatuma sax fi mu toll nii fan laa jëm. Mais tey ma laaj la benn mbir.
Dama la kaa posé benn question, tontu woo ci. Nga may wax, dama ne la wax ji ngay wax nii muy wax joo xam ne nii wax ju salte la su ma mënee wax. Tey jàppoo ne tamit tey say doom dañ koy dégg.
Déedéet.
Sa yaay da koy dégg.
Sa wax ju salte, loolu say wax la yow.
Mais wax ji nga wax nii ci wàllu xale yi jigéen ñi, wax ji nga wax nii ci li nga nekk ak sax soxna yooyu, jàppoo ne du waxu boo xam ne waxu mbedd la. Wax ci TikTok bi la.
Maa tane roqee Fall parce que moom jigéen la, kenn du ko takk. Parce que jigéen juy wax lu ñaaw kenn du ko takk pour am ak moom ay doom, parce que doom lu mu nàmp rek loolu lay tari. Mais fi mu toll nii boo dee takk jabar ñëw ci kër gi ñu ne la kii doomu sëñ Bada, da nga naan da nga ko fay romb ne ah bàyyi ja de moom garaawut, ndey ja ngay xool ndax baax na wala baaxut. Parce que man bi may takk soxna ndey ja laa dem xool yi, ba ma demee ndey ja may ma café Touba ma naan, mu toog ca suuf ma gis ko laa ne sama waa ji kobos ko, sama waa ji tamit ne ma ah fii nga doon seet, fii nga doon wër, am foofu laa am soxna. Moo tax ba ma ca amee doom wax dëgg Yàlla rëccu ma ko. Man ba ma waree tànn maanaam man Mara du Peuple, gis nga li Sénégalais yi comprendre mooy ba ma ca tollee la ma war a def yëpp def naa ko. Mais jamono jii nekkatuma ci yooyu, mais man li ma war a def yëpp def naa ko, wax dëgg Yàlla mos naa lu ne, defee naa ko nu ne, comprendre nga. Mais fi mu toll nii maa ngi commencé jël âge, yaa ngi may dégg, maa ngi sama bopp, j'ai ma famille, j'ai élevé mes enfants, ñi ngi ci yoon ba ña ngay doxal. Waaw.
Lu tax booy wax saa nga wax sa bopp?
Ahmed, xanaa xamoo ne normalement man société Sénégal damaa waroon a fay, xamoo ci loolu?
Mais lu tax booy wax saa nga wax sa bopp ngay tudd keneen? Lu tax sooy wax saa nga wax sa bopp ngay tëkkaleeg sa bopp ñeneen?
Parce que damay joxe exemple, xam nga tey damay joxe exemple lu bon lu ne am na ko moom. Tey boo doon wax lu bon da tey jii maanaam da ngay jox iblis ngay tudd, da ngay muslu a'uzu billahi mina shaytaan rajim kadi kani jam iblis saa su ne moom yëf yi du ko moy, faaw ñu tudd ko. Ñoom tamit seen mbon moo àgg foofu ba tey jii ku jug da nga leen tudd ci mbon. Ñu baax ñi tey ju ma day wax danaa leen tudd te da nga ko dégg, maanaam noonu la demee rek, comprendre nga? Comprendre nga? Man sénégalais yi dañ ma waroon di fay, Ahmed, sénégalais yi dañ ma waroon, maanaam man peuple Sénégal dama waroon di fay. Barke Sidi Birame, maa ngi liggéey liggéey mucc ay, liggéey bu rafet, liggéey bu am solo sax.
Lu tax Lu tax ñu war laa fay?
di feeñal li nëbbu. yaa ngi may dégg Di wax li nëbbu.
Lu tax?
Damay feeñal li nëbbu, di wax li nëbbu.
Lu tax ñu war laa fay?
Policiers yi di am renseignement, ah gendarme yi di am renseignement, parce que lu wow kongu laay teg ci taabal ji, parce que man ay autorité laay séqal, du ma séqal ku ndaw. Déedéet, musuma du ma séqal ku ndaw. Man du ma attaqué sax ku ndaw ci réew mi. Man ponkali rek laay attaqué. Boo seetloo ponkali rek, wax ma doo xam ku ndaw ku ma attaqué, séquma ko ak ñoom, déedéet. Waaw, noonu la demee.
Tey dafa am dañuy laaj.
Waaw.
Ba nga ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaso bi. Mooy ñoom Farba Ngom, ñoom Farba Ngom ak ñeneen ñi.
Waaw.
Dañ laa jox xaalis pour ngay wax ci ñoom lu baax.
Waaw, xam nga li nga laaj nag moom, waaw, xëy na ni nga ko ni mu la arrangé nga koy laaj, mais nag li nga laaj moom wax dëgg Yàlla question bu doy waar la de, ndax nit dalaa jox yow xaalis nga di ko waxal lu baax, loolu question bu doy waar la nga am nga wax dëgg Yàlla. Seetaatal question yi, waaye question yi maanaam nay gën a rafet nag, parce que gisoo Yàlla suñu borom même bi mu waxee jaamu yaa ayyuhal lazina amanu la wax, yaa ayyuhal lazina amanu, wuy ma ñiy rafetal tey sellal la wax. Kon ndeke rafet am na, mais sellal mu gën a set am na. Kon question bi waroon naa gën a moderniser. Waaw, mais xam nga dinaa la ci wax, Yàlla def na dugg naa kaso, fekk naa leen fa, ñenn ñi fekk nañ ma fa, séq nañ teraanga, ma teg ma gis xam lu ma xamutoon ci ñoom, ñu xam lu xamutoon ci man. Ndax falaa nekk ak président Lat Diop, maa ngi koy nuyu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu tekkil ko bracelet. Ma gis ko daan ko dégg ci biti ñu naan daan def social. Bi mu ñëwee ci kaso bi teg naa ci sama bët, ndax génn na fa ba génne fa sax ku dul sénégalais, jëlal fa nit yu bari ay avocat. Farba Ngom bi mu ñëwee jënd na fa ay télévision, def na fa ay climatiseur, def na fa lu ne, ma teg ci sama bët, daan fa dimbale ay nit. Ak Badara Gadiaga aussi daan fa dimbale ay nit, ñu am kóllëre mu dox suñu diggante, ma xam ne ñii ay nit ñu baax nan, wax dëgg Yàlla, ma leen di ndamoo, di leen safoo, di leen sagoo. Wax dëgg Yàlla xam naa ne dëgg dëgg ñi moom ay nit ñu baax nan. Waaw, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, ñu génn ci jàmm ak salaam, mën a dellu seen njaboot, barke alxuraanu karim.
Sëriñ Bada.
Waaw.
Lan mooy sa CV?
Ah, CV ya CV ya ma am ma nga CV ya ma am ma nga tribunal ak police. Loolu mooy CV. CV yi ma nga police ak tribunal. Man CV yooyu rek laa mos a am ci àdduna. Maanaam plainte yi bu ñu ko plainte ba pare, la ñuy bind ca biir plainte ba: sëñ Bada moo saaga ndey kii, sëñ Bada moo def nii, sëñ Bada moo wax lii, sëñ Bada moo xàmp tàngal bi, kii naan da koo macc ak yooyu daal. Man CV yooyu laa am, ma nga police ak tribunal. Waaw, loolu laa xam ci CV, parce que sama jàng soriwul, sixième laa yem. Comprendre nga? Xam nga kon kooku mënta am, matuta am CV. Man matuma am CV, bàyyi jàng.
Sab liggéey bi nga dalee am âge liggéey ba tey, lan ak lan nga liggéey?
Damaa mës a liggéey nag, wax dëgg Yàlla, gaynde laa fàq tëdd. Liggéey naa fu ne, dem naa Guinée équatoriale.
Loolu mooy CV tamit, loolu mooy CV. Donc laneen lan nga liggéey ba toll fi nga toll nii?
Mais jànguma, mosuma ci am CV. Man maanaam entreprise yi ma daan liggéey sax amul këyit ak këyit, maanaam ñëw taxaw rek la, nga xool ma, ma neex la, nga test sama daal di may jël ma liggéey, weer dee nga fay ma. Defal ma ko ci enveloppe.
Waaw, mais sa
Man signé sax, temps signé sax awma ko, parce que damaa bëgg xaalis. Ba ma joxee ginnaaw ma wan la ginnaaw, ku dem ku ne dem. Musuma lijjanti loolu te liggéey naa ci entreprise ba tàyyi, wax dëgg Yàlla. Mais musuma am CV, musuma déposé CV. Bu dee CV rek doo ma jël, wax dëgg Yàlla. Man police rek mooy jël sama CV.
Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey ak lan ak lan nga jaay?
Kër normal, kër kay lépp laa ci liggéey. Ni nga may gis ni ingénieur bu mag la, du ma ko ndaw de, barke Sidi Birame, lépp laay liggéey, amul dara lu ma umb ci bâtiment, ndax dama cee yàgg. Moo tax maanaam dama cee yàgg, dama cee mondialu daal, comprendre nga? Damaa mondialu ci bâtiment.
Depuis ñaata at a ngi nii liggéeyoo?
Covid ba ñëwee la liggéey bi taxaw. Boobu maa ngi sama oto, yor sama entreprise. Man entreprise banque yi laa doon gagné, banque yu mag yi ak société yu mag yi. Sànc kër yi dama demoon ba bàyyi ko, parce que dama doon liggéey, jàngi métier fi ma war a jàngee am ko, comprendre nga? Tukki dem Guinée équatoriale ci Atepa, def fa 4 ans ba 2008 ma ñëw Nigéria, fekk fa sama mère ak sama sœur, di leen jàppale ci commerce bi un an. Ma ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, ma tijji atelier di liggéey. Mais comme dama trian, jubuma, maanaam jubuma, comprendre nga? Su ma liggéeyee nga commandé ma 10 portes, neuf portes laay libéré. Bu ko defee nga may woo téléphone naan ma: "Booy, foo toll? Kañ la commande bi di ñëw?" Ak ma naan la suba ak ginnaaw suba. Damaa dem nga ba sonn ci yooyu, ba sonn ci loolu. Te it maanaam client bu ma xas a jëflanteel, liggéeyal la benn yoon, doo ñëwaat, parce que du ma du day manqué, comme ni ma la ko wax, fenêtre day manqué, wala fu ma war a def soin manqué, wala nangam. Léegi ci laa xool ba xool, xam ne comme man jubuma, mais bu dee liggéeyu entreprise, su ma demee ca wa paaba, day jënd matériel am, kal ma laaj ma ñaat la may fay, mu fay ma sama xaalis, ma daal def sama poche, maa ko moom. Su ma demee taal ko. Moo taxoon mujj gi ma tëj atelier bi, focus ci entreprise yi, kenn du ma woo, kenn du ma lijjanti. Noonu la kaa bi demee. Waaw kay, waaw.
Waaw, léegi kon jàpp mën nañoo jàpp depuis bi nga xam ne nii nekk na mooy Covid bi ba léegi liggéeyoo.
Waaw, ba léegi liggéey, mais maa ngi liggéey parce que maa ngi ci reen yeeg sunguf yi. Fii may wax ak yow, maa ngi defar ay cuuraay yu doy waar, cuuraay yu bayre yoo xam te ne bayre ak tijjeeku, maa ngi koy defar fi mu toll nii, yu doy waar, cuuraay yu bayre ak tijjeeku. Maa ci sut, maa ci mën, maay wax ak yow.
Ah, kon léegi da ngay sëriñ nga fi mu toll nii.
Loolu laa mos a doon, loolu laa mos a doon. Man jiiñu ma ko, jiiñu ñu ma ko di ba ma doon ko di, dama ko judduwaale. Man ca daara ja laa nekkoon, nekk gone gu ndaw di jàng ci daara ja. Xam nga daara ja, kenn ku ne da ngay am sa tur. Déggoo ñu naan ay sëñ bas pi tax ak na nangam ak nuuru nangam ak yu kenn xamul. Kenn ku ne ndongo yi dañ lay wutal tur. Man dañ ma amoon tur parce que benn jour laa taxaw di saw ak ndongo yi, ma génn taxaw nii, xale yi gis karaw yi, ah rek booy yi tëb ne Seex Coq. Man Seex Coq nan ma doon wooyee daara ja, Seex Coq.
Ey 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 ma.
Loolu la ma doon wooyee daara ji di. Ah, mais surnom la, surnom la, du ma ko bañ. Loolu la Yàllaa ko dogal di. Yàllaa ko bind, damaa bind sama bopp.
Waa, jégal na, waa, xaaral, jégal naa la.
Tey samay ami d'enfance buñ seetaanee lii, ñi nekk Angleterre wala Amérique, buñ déggee dañ xam ne kii mooy sëñ Bada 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 man nekkaloon, dañ koy xam di. Loolu nag ma doon wooyee loolu.
Jégal na.
Maanaam seex boobu, lu tax ma indil la seex bi, dama lay indil li tax ma teel a nekk sëriñ, ne la moom laa judduwalee. Tudduma seex de, tudduma seex. Léegi lan moo tax gone yi, ndongo yi seexal ma? Loolu jarul laaj. Looloo tax ma indil la seex bi. Moo tax nekkul gàcca. Déggool ma la seex nan ma wax, neewuñu ma Bada Cokk de, mu ne nan ma ko wax, day gën a ñaaw. Lan laa ci mën?
Waa, xaaral, xaaral, léegi waa léegi.
Li may wax kat ay ñëpp ko am. Ahmed, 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 déglu ma Ahmed, bul ma yóbbu kër yaa ma te uma fa néeg. Dama ne li may wax ñëpp a ko am, moyut kenn ci ñi ma ko sañ a wax. Kon luy problème bi? Waxuma lu ay di surnom la, dañ ma ko tuddee woon. Noonu laa tuddoon. Sama waa kër di ma ko wax, di ma ko wooyee, ma ciy xeex.
Wax ju rafet sarax la. Wax ju rafet, wax ju rafet sarax la.
xeex sama indépendance ba loolu Deñ ba kenn tuddeetuma ko, dama ko xeex li.
Waaw, wax ju rafet, waaw, wax ju rafet sarax la. Wax nga ko fi sànq, xanaa wax ju rafet.
Waa léegi cheveux.
Wuy ma.
Mais léegi écoute-moi, léegi les cheveux en bas, léegi wuy ma, cheveux en bas léegi jeex na. Comme yéen bu ñu waxee ci tubaab ngeen ne non naa nga, mun waxee ci olof ngeen bëgg a garaawal. Cheveux en bas léegi amul problème, ñu ngi noonu, waaw.
Voilà, Yàlla baax na, Bada.
Waaw, léegi mën nga ma yeewi wala mën na tàggatoo de xanaa.
Tey Non, ñaar ña waa ji.
Sonn naa nga de dama war a reer.
Bada, sérieusement laa la yow mënuma def ak yow sérieuse parce que man sérieux laa laay def sama
Yaa ko yàq ba waajo duggee nga ko yàq. Fi mu toll nii émission bi gaa yaa ngi doon xaar, mais yàqu nga ko. Man sax fàtte naa la wax. Fi mu toll li ma waroon wax sax fàtte naa ko, parce que noonu laay def temps yi, damay tëb, xel mi day tëb. Man xawma lu xew bi ma duggee Maroc ba léegi, maanaam du ma enregistré normal. Man affaire daf ma jaaxal, xel mi ni may non ni muy tëbee dafa ñaaw, day tëb léegi. Maa raw ma ñetta fañ dama fàtte naa réer naa ci carte bi.
Waa Léegi ma laaj la, Bada.
Waaw.
Boo fayee sa live ba wéet, est-ce que doo rëccu?
Déedéet, man du ma koy rëcc nag, wax dëgg Yàlla. Man lu ñëw ma sante ko Yàlla. Maa ngi ci cant gi, Mara du peuple daal mi ngi ci cant gi, wax dëgg Yàlla maa ngi baax, alhamdulilahi rabbil alamina. Allahuma amsa liya bi nihmatin aw bi ahadin min xalqi min la sharika lahu wa laka alhamdu wa laka shukru, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Maa ngi ci cant gi.
Waaw, sànq da nga ne sëriñ nga.
Waaw.
Te da ngaa jàng alxuraan. Ma lay laaj benn mbir.
Waaw.
Tey loolu am na kenn ko wax, kii nee na Mohamed laajal ma sëriñ Bada. Tey man sëriñ Bada, su ma duggee ci jàkk ji, man su ma duggee ci suñu àndee man ak yow, ñu dugg ci jàkk ji, man ma dugg taxaw, yow nga dugg toog, kan moo ci def li war?
Waaw. Waaw.
Ci ñoom ñaar.
Waaw, xam nga yooyu, xam nga wax yooyu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, comme yow ab saagakatu ndey yi nga invité woo imam. Déet, dama bëgg mu leer de, invité woo imam. Déet, damay bañ nga suruxal ma, pëtëxal ma laay bañ di duma imam di yaa ko tey. Boo bëggoon ku la wax ci diine Mouhamed Mbaye wala Pape Hann, mais doo ma woo. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom lu ma ci wax xam naa ko nag, mais du munu woon. Waaw, du sama yëf. Noonu la demee. Yow xam nga li ma mën, xam nga li ma aay, woo ma ci.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga léegi da nga wax ne ni man kenn du ma dugal parce que da nga ne saaga saagakatu ndey, te yow sànq wax nga fi ne man du ma wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Yow doo tuumaal ko. Man li tax ma invité la bokk na ci.
Waa léegi Mohamed Léegi Mohamed, Yàlla dajeeg jaamam ne ko dinaa la defal lii, dinaa la yëkkati, dinaa la dugal àjjana, duma la rey.
dama dugg ci ay laay. Waaw.
Jaam bi dox 10 mètres tasewaat ak Yàlla, mu rey ko, lakk ko, dugal ko safara. Boroom xam-xam yi nee naan ba tey wax Yàlla dañut. Yàllaa ngo li may wax ni kenn du ko dindi.
De Comprendre ma wax ji nga wax de.
Yàlla day jëfee noonu. Li ma wax nag parabole la nag, da ngay déglu.
Maa ngi déglu kay.
Dama ne
Waaw.
ab jaam taseeg Yàlla, Yàlla ne ko maanaam ku jaamu Yàlla daal, jaamu Yàlla ba Yàlla wan ko ci gént wala dara, ne ko nangam yow daal dootuma la rey, dinaa la dugal àjjana, dinaa la may nangam, may naa la nangam, defal naa la ko. Yàlla tasewaat ak moom, rey ko, lakk ko, te wax Yàlla puusut, randuwut, te wax Yàlla dañut. Déglu dafa am solo de. Sénégalais du déglu, sénégalais du déglu, dafa yàkkamtee saaga ndey nit ki kiy wax. Mais dee leen ma déglu, dee leen ma dégloo pare, ndax li ma wax naka laa ko waxee, ndax dama leen a jottali wala maa wax. Dee leen déglu ñaar yooyu. Loolu moom bëggoon naa ngeen di déglu bu baax, ndax maa wax wala maa jottali, ndax léeg-léeg damay jottali ñu di ma saaga te xamuñu ne du man maa ko wax, dama wax ni affaire bi amee. Man lantiloor laa, boo defee diwlin mu jàll, boo defee ndox mu jàll. Moo tax sénégalais léeg-léeg naan ma mënuñu la xàmmee, mais du ngeen ma xàmmee, mennum sëñ Bada bi la ba léegi rek, mais lantiloor laa, léeg-léeg ma def diwlin, léeg-léeg ma def ndox.
Kon sëñ kon mën nañ kon mën nañoo wax Kon mën nañoo wax sëriñ Bada saaga kat lañ invité.
Ah. Dama ne est-ce que saaga naa fi ndey?
Ah, yaa ko wax de, yaa ne ma saaga kat laa fi invité.
Non, dama lay non Non, damay laaj, saaga naa? Kon loolu débat bi non Waaw, kon kay jeex na.
Da non, man fii moom kenn du fi saaga, man fii moom kenn du man moom fii moom kenn du fi saaga.
Kon Kon kay non, déglu ma, kon kay jeex na, kon loolu du débat bi.
Ni mais yaa yow kay laay laaj, moo ma jaaxal bi nga ne saaga kat nga invité.
Mais Sénégal man Télé yëpp, rajo yëpp laay dem Sénégal, xam nan man maay kan, mais du tee dañ may invité, la ma séq ak ñoom laay wax ak ñoom, su ma paree dem. Noonu la demee. Man ma sens interdit.
Sëñ Bada Ka matin, sëñ Bada, ka matin, ka midi, ka soir, est-ce que avenir la da nga si gagné dara?
Ah, Loolu de boo ko xamee nga wax ma ko, wax dëgg Yàlla, man de sama liggéey laa yaakaar.
Question la, question bu may laaj la rek.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, sama liggéey laa yaakaar, di ci liggéey, yor sama compte TikTok bii, di ci joxe information, di ci def ay publicité, ñu di ma fay. Gis nga ko fan yëpp, boo duggee sama page TikTok da ngay gis coupon 221, ci moom laa focus, parce que jamono ji mooy fay naar bi. Maa ngi ci coupon 221, comprendre nga?
Coupon 221 mooy lan?
Waaw, ak ku mel ni sëñ Fallou xel comme sifa yi, ñooñu ñëpp dama leen di publicité, waaw.
Waaw, lan mooy coupon 221? Loolu mooy lan?
Coupon 221 mooy naar bi rek, carte la, carte xaalis bi ngay dégg. Xam nga léegi bul fàtte na nga réew mi nga carte katu xaalis yi dañuy fay salaire, dañuy fay salaire gars yi de. Carte katu xaalis yi dañuy fay bureau
Kon yow da ngay promouvoir, kon yow da ngay promouvoir képp kuy carte xaalis.
Dama ne Déglu ma, déglu ma, bul ma yóbbu kër yaama te aw ma fa nekk. Njiitu réew mi ci boppam moo leen signé, sunu kilifa ñun, le père de la nation moo signé. Man awma lu may wax ak Yàlla de, le père de la nation moo ko signé ne nañuy fay impôt, di fay gars yi ay salaire, di daggal bureaucrate yi. Nii la kaa bi demee. Lu président di def nag, réew mi digle ko, digal ko réew mi, man maa nga ca laa ne, point final, ma kenn tudd, voilà. Noonu la demee.
Kii sëñ Bada, est-ce que nit mas na laa contacter pour fay la xaalis juste pour nga taf nit yàq ko?
Déedéet, loolu nit sañu ko, wax dëgg Yàlla. En tant que mara du peuple, li may woote ak li may doon sax du doon benn. Loolu nit sañu ko moom, wax dëgg Yàlla. Déedéet, man kay kaa nga may jox, expliqué ma nit daf maa ameel xaalis, bañ maa fay trian la, yóbbu nañ ko police, nanguwut a fay nangam, nga jox ko mara du peuple. Te man bala maa agir damay dugal message ba pare ne la salaam, nga gis Serigne Bada Kéemaan bi. Serigne Bada Kéemaan moom koo gis bu la message di nga ko tontu, comprendre nga? Ma wax ak yow njëkk ci suuf ba nangoo nga fay. Defal naa ko ay nit ñu bëri, barke Sidi Birahim, barke Alxuraanul Karim, kenn du ko yëg. Bu ma demee ba xam ne da ngaa dëgër bopp, nar ngaa lekk xaalisu jàmm, nit ku bon nga, ma teg la nga ci réseau yi, te du ma ci bañ dara. Su boobaa lu ñëw rek attan naa ko, mën naa ko dékku. Noonu la demee. Wala kuy toroxal jigéen, yaa ngi may dégg, toroxal, jàpp sa jabar, ah, au lieu nga defar ko, toroxal ko ba pare fase ko, bàyyi ko noonu. Kaa yu mel noonu du ma leen yërëm, dama lay génne carrément, taf sa photo. Noonu la. Man damay liggéeyal Yàlla, maanaam daal mara du peuple day jaamu Yàlla, parce que nit ku ne li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Dana wax gars yi dañoo xamul sëñ Bada rek, barke Sidi Birame, man ci laa ne lijjantiwuma kenn, sama marchandise laa jaay, ñaanuma kenn xaay, tàlluma kenn loxo. Mara du peuple, wax dëgg Yàlla, ci boppam la nekk. Kenn mësul gis transfert bu dugg wala nangam. Nit mën naa seetaan sëñ Bada Kéemaan, mu dindi sa stress, faj la, ah, nga ne ko numéro Wave bi, mu jox la ko, nga laal ko Wave. Te man sama numéro Wave Sénégal yëpp Waaw, jërëjëf.
émission bi jeex na, sëñ Bada. Émission bi jeex na, sëñ
parce que sonn naa quoi, vraiment tamit. Waaw, sonn naa quoi, vraiment. Non, dama sonn, wallaay dama sonn, barke Sidi Birame. Wala Yàlla, sonn naa bilaay, damaa bëgg a reer, reer baa ngi nii fi mu toll nii. Dama sonn parce que entraînement laa jógee sànq, damaa xaw a sonn, maa ngi te xam nga wax daa metti. Te comme ni ma koy waxee rek, wax kat day làmb, day wax ba làmb taatam ne du bii, comprendre nga? Mën naa fee toogaat wax lu ëpp wala yooyu nangam ak nangam, loolu laay bañ. Fi mu toll nii kay, boo ma yeewee nga ma jël nga sang bi, yow bu baax nga wax dëgg Yàlla.
Sëñ Bada, yeewi naa la, yeewi naa la.
Léegi yow da ngay coupé léegi nii wala coupé woo, yaa ngi ci live bu léegi wala nu mu demee noonu? Ah, damay laaj rek, man kay maa ngay dem, wax dëgg Yàlla, ah.
Maam Baye, Maam Baye, woo ko, maa ngay.
Waa baax na, kon maa ngay dem, kon xéewal, kontaan naa de waa public bi. Kontaan naa team bi, public bi, kontaan naa. Waaw, kontaan naa ci yéen, wax dëgg Yàlla. Maa ngi baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di kontaan ci sang bi, ndax moom sang bi, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku nangoo yaatal la, dafay yaatal, parce que lii muy def yëpp, billahi, mbégum Sénégalais yi rek la ci bëgg. Parce que am na ñoo xamante ne nii dañuy am ay question wala lu ñu bëgg a xam ci sëñ Bada wala ci Adama wala ci keneen kali moo xam, sang bi ñëw tegal la ko, indil la ko. Wax dëgg Yàlla, loolu lu neex la. Chaque jour yaa ngi bégal sa waa team, chaque jour yaa ngi bégal sa waa public. Kon vraiment vive sang bi, na la gars yi gën a jàpp, gën la déglu, waaw, gën a abonné, yaa ma gën a xam.
Kontaan naa ci yow,
Vraiment yaa ngi ci liggéey bu rafet quoi.
Sëñ Bada, sëñ Bada, fàttali naa la wax balaa ngaa dem, astafurlah, damaa juum. Sëñ Bada, sànq maa ngi lay wax léegi, maa ngi jël sa téléphone, maa ngi jël téléphone bi ne la am na koo xam ne nee na la kenn woowuma de. Loolu tooñ la woon rek ci live bi, dégg nga? Kenn woowuma woon loolu, pour nga xam ko. Waaw, tooñ la woon. E ba ci kanam, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi, kontaan naa, merci waay.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërëjëf. Sëñ Bada la woon, donc ñu doon live waxtaan. Sëñ Bada ñëpp ko xam, mënuma sérieux ak moom, gis ngeen. Donc dama bëggoon a sérieux, mais sëñ Bada daf lay déstabiliser. Donc maa ngi gërëm ñëpp di ñu ki ñu doon seetaan, di gërëm ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Ba pare nag, li ma bëggoon a wax chaque jour, Lu tuuti képp la, mooy à part foo kaf, nañuy wax lu rafet, nañuy wax lu rafet, nañuy bañ di tuumaal ay gor. Li tax ma wax ko nag du lenn lu dul fokk ma teg kii, fokk ma teg kii, ma am lenn lu ma ci wax, parce que li waral sax ma invité tey sëñ Bada et kii la woon pour wax dëgg. Ba sëñ Bada waxaat na ko sax, alhamdulilah, ci live moom ci boppam nee na jumte la woon ba ñëpp dégg ko. Xamoon naa ne su ma defee live bi ñu bari dañ ñu seetaan, donc mu jàllaat ci da ciy baax ma def ko pour ñëpp xamaat na ko, parce que bi muy def live ñu bari ñu ngi ko doon seetaan, te sëriñ bi bi muy def live gisuma ñu bari ñu ko doon seetaan. Donc ma ne woon naa defaat live bi pour moom Bada si boppam ñëwaat ci live bi waxaat. Xamoon naa ne ñu bari dañ ñu seetaan, pour mu waxaat ko fii, te comme que xamoon naa dina xaw a viral, mu wax ne juumte la woon, mu wax ne du am, nekkul li am, sëñ bi bokkul ci ñooñu. Loolu moo tax ma def live bi, du lenn. Man nag li ma mën a wax képp du lenn, mooy ne nañuy bàyyi di tuumaal ay gor, nañuy bàyyi di wax wax ju ñaaw ci nit koo xam ne nii xamuloo ko dara, lu dul benn nit moo ñëw woola wax la ci doomu aadama, xamoo ndax noonam la, xamoo lanam la, wax la nga toog teg fotom ci ginnaaw, yàq ko loo xam ne nii képp ku ko gis la nga lu doon wax ca moom ca live ba lay xalaat lu ñaaw la. Nañ koy xalaat. Kenn ku nekk ci ñun buy xalaat, bu xalaatee suba ne day ne dina bëgg jug te du mën a jug, dina bëgg sang boppam te dañ ko koy defal, dina bëgg yëngatu te du ko man, dina bëgg ñu suul ko te ay nit a koy suul, moom mënta suul boppam, dina bëgg wax te du ko man. Nit bu dee xalaat loolu rek, balaa moo wax doomu aadama dara wala def ko dara, dana ko xalaataat. Tuuma baaxul, tooñ baaxul. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy njaboot. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb nag suñ borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu koo yombalal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo xam ni dañ koy wut ci barke Serigne Babacar Sy. Nekk leen ci jàmm.
1980 jusqu'à 1988. Donc envoyé woon léegi missile boobu, capacité am nag mais mën na dem mag 15 mooy ay 16 000 kilomètres par heure ak yooyu. C'est que missile boobu mun na dal kii, nu mu tudd sax, Israël, parce que missile bi am na benn capacité 2000 kilogrammes, mun na xaa kii, mun na am 2000 kilogrammes si kii puissance. 2000 kilogrammes soo ko kii convertir da lay jox 2 tonnes de puissance. Loolu la bëgg a wax. Waaw, léegi loolu la Iran nag utiliser nag contre Netanyahu si maison am, loolu la utiliser nag, te missile bi ultra puissant la. Te après ma wax leen benn capacité, am na capacité laal Europe.